Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li tax ñu wax ko nag mooy la saltige Fatou Ngom bii ngeen xam ni tey amaana toog ngeen lu tolloog 4 weer ak 20 fan yoo xam ni gisu leen jëmm ju tedd ji, muy taalibe Serigne Babacar Sy bi. Li waraloon nag gisu leen ko, moo tax ñu njëkkee ci inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy dafa pertoon borom këram, ñu koy wax Alaaji Ma Jooju Si, moo làq woon gaañu, mu toog 4 weer ak 20 fan doon ko tëñ. Te ku na xam ne ni ne jigéen bu pertee borom këram dafa am liggéey bu muy def boo xam ni Yàlla suñu borom moo ko santaane, mooy toog jaamu Yàlla suñu borom, wéetal ko, di ko defal ay ñaan ba koroog ngay summi. Maara day taal yi ñi ci jaaragut it dana yéex, Yàlla na yéex. Donc ñii ñaan Yàlla suñu borom, Alaaji Ma Jooju Si, ci turu Allô Sénégal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na xippee ji àjjana. Mu doonoon nit koo xam ne it wax dëgg Yàlla bokkoon na Koskas, bokkoon na ci juróom-ñaari personnes yi njëkk a sant Koskas. Alors mais programme bi ñu war a waxtaane mooy ci li xew ci ginnaawam bari na, mooy moom saltige la, nawet bi ñi ngi ci, am na lu mu ci waxoon, ndox dana am wala du am, Yàllaa xam, moom dana ci wax. Li xew rey yi bari na ci ginnaawam. Li xew ci ginnaawam mooy li xewoon Pikine, soxla naa alal, bëgg a ngénte sama doom, ñëw ray la, jamate la ba nga sedd, jël xaalis ba yóbbul sama jabar, na ko mission bi sotti na. Soit jinne la wala rab la wala ak reewaande la, saltige bi dina ci wax. Beneen bi mooy fan yéen a ngi dégg koo xam ne macha Allah nitu diine la, doon bëggal nit ñi ba léegi nii sax, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, muy Iran Ndaw, dafa tawat, ñi ñaa ngi koy wax, moom am na lu mu ci war a wax incha Allahu rabbi. Xale yi lab ci géej gi ak nawet bii ak sarax yi boo xam ni borom kër yi war nañ ko génne. Waaye ci loolu nag mooy maman, dañ lay jaale waat ki ñu wax léegi rek, muy Alaaji Ma Jooju Si mi nga xam ni moo waral tey Allô Sénégal dalal la fii.
Waaw, yéen it, yéen waa Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di siyaar àddina bépp, di siyaar réew mi yëpp ak waa diaspora bi. Yéen ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen jaale sama alaaji bu baax bii nga xam ne mooy Alaaji Ma Joojo Si mi làqu bu yàggut. Ma toog di ko jooy ba fii ma toog ni sama xol neexut, waaye nag comme da ngeen maa gëj a gis te xamu leen lu ma téye, lii mooy li ma téye woon. Damaa perte sama góor gu baax, di góoru lislaam, du góor gu am diine, ñëpp xam ko ci Tiwaawan. Juróom-ñaari personnes yi nga xam ne ñoo jëkk a yëkkati Koskas, Alaaji Ma Joojo Si ci la bokkoon. Doon sama xarit, di xarit yi ñëpp nag, bëgg ñëpp, amul benn noonu, amoon cër ci Tiwaawan. Nu di ko ñaanal jàmm ju sax dàkk ak wér, ak Yàlla sunu borom may ko àjjanaay firdawsi. Yal na ko Yàlla fay xolam, yal na ko Yàlla wonaleeg sëñ Babacar mi mu yaakaaroon. Nun ñëpp it moom la ñu yaakaar àddina ak àllaaxira.
Ku bëggoon Serigne Babacar Sy la.
Ku bëggoon Sëriñ Babacar Sy la. Ba bi muy nelaw, nelaw bu jekk la la moom maa waxoon, dafa toog ba yàgg mu daal di toog di waxtaan ak man, ne ma taalibe sëñ Babacar day buy dem du sukuraat, te billaay noonu la ko defee. Reer na ba regg, toog di waxtaan ak ki setam, yónni ma, ma génn ñëw fekk mu defar boppam ba mu jekk tëdd. Na mu tëdd defar boppam, yor kurusam ak ab kaamilam, foofu la ko sunu borom Yàlla jëlee ba tey jaaru ci sukuraat.
La ilaha illallah. Génn di tooñ sët yi naan la, di leen tooñ naan delloo sama almet bi may taalee sama sondeel, tëdd fi mu tëdd la defar boppam.
Ñu jox ko fi ñu ko daggalee kii bi nu mu tuddati, gâteau bi ñu ko jox ak bois.
Sëtam moo doon def anniversaire.
Sëtam ma doon def anniversaire am, mu fab ga ak jox ñu ko, ñu jox ko gâteau bi ak butéelu boisson, mu teg ko ci kawam. Almet yi ñu doon taale mu ngi ko yor teg ko nii, jël kurusam ak kaamilam, dajale ñaari loxoom, toog waxtaan ba yàgg mu dem. Nii rek la demee. Boisson ba sax naanu ko, lekkut bois kii ba, gâteau bi.
Mu mel ni li ñuy wax rek dëgg la naam, sukuraat ñu ngi koy wax ndax dafa am, waaye moom fa mu bokkoon ci tarixa Cheikh, wax nañ ni booy dee doo sukuraat.
Ba tey sukuraatut, ba tey sama góor ga sukuraatut. Demam gu sell ga, silwisem ga ak cetam ga mu yóbbaale ak xolam bu laama, yal na ko alxuraanul karim teeru, yal na ko Yàlla ak yonente bi ak sëriñ Babacar Sy teeru, yal na ko Yàlla booleeg soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ko jaal yéen waa diaspora bi, di leen ko jaal yéen waa Sénégal gépp, di leen ko jaal yéen waa télé bi. Maa ngi leen koy jaal, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na nu ko Yàlla boole ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, yow it ñu ngi lay ñaanal rek. Yow it wax dëgg Yàlla, lu ñuy wax rek rëccu wuñu lu ñu la xamee, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na la fi Yàlla bàyyi yow it wax dëgg Yàlla, ndax duñu naan mag yàgg na ak Yàlla. Donc moom it wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla guddal sa fan wi, Yàlla na góor gi dëddoog jàmm. Wax dëgg Yàlla loolu rek moo taxoon mu gëjoon a génn. Donc dugg na ci muur wi ba génn na seeg jàmm ak salaam, léegi delluwaat na nag ci liggéeyam tranquillement, macha Allah. Alors comme ni ñu waxtaanee rek, bon, bëri na, dinañ résumé après.
Ci yenn xam-xam yi nga xam ni doon na dimbali jaami Yàlla yi, dañuy tëj rek ndax du yàgg, ndax xolam neexul. Donc ci li ñuy ñëw moom mooy gis nga fan yi, wax dëgg Yàlla, yéen saltige yi, avant nawet bi da ngeen daan joxe ay déclaration, mais bi nawet bi yegsee gis nañ ni ba tey jii am na lu xew. Li xew moom mooy avant nawet bi sax ci la ñuy wax, mooy li xew sa ginnaaw, rey yi bari woon na. Ci lan lañ ko teg? Maanaam bala ñuy ñëw ci xale yi ñu doon jël, rey yi laa doon wax, rey yi tayee fii nga xam ni doon na am, soit bëgg naa def dara.
Waaw, affaire rey boobu ñuy wax, ndax rey dafa baaxul. Ku seet ni bakkan neexe nga bëgg koo xañ nit, tàbbal ko sa mu dee, lu ñaaw la. Tey rey bi nga xam ne nit ñaa ngi koy rey ngir àdduna, yow alali jàmbur, ku liggéey alalam ba noppi nga di ko ne ko lebal ma, lebalu la, wala nga ne ko fay ma, fayu la, wala nga ne ko abal ma, damaa bëgg a ngénte taaw ma lu ma ngénte, abal ma, nga ne loolu de mënagul ma laa abal, nga fexe ba rey ko, jël xaalis ba woo sa jabar ne ko li ma doon lijjanti sotti na. Ndax loolu ci luñ ko teg, reewane ak bon ak bëgg àddina.
D'accord, parce que soo gisee ñu laaj la question boobu noonu, avant ngay génn, am nañu déclaration ñu doon dégg ñu ne maanaam lu ñëw dañ ko soit ci côté rey yi dañ koy jiñ jinne yi ak rab yi. Est-ce que lii jinne la ak rab la?
Reewande la, du jinne, du rab, du dara. Reewande la ak àdduna rek. Àddunaa leen di jey, ñu naa diw la mu def lu rëy la mu def ak la mu wax ak topp sa bakkan. Waaw, nga xañ nag kee bakkanam ngir sa bakkan bopp. Moo doom ji nga ko reyal ba tax nga jël alal ji rey doomu jàmbur, ndax doom jooju di nga fekkee njariñam? Yàlla moo xam, kenn xamut ku dul Yàlla. Rey nga ko, xamoo dina la raw. Te nag fii la la Yàlla sunu borom di mbugale amaa ngay dem. Moo tax nag seetluwaatal li ngeen di def.
Parce que lu bëri dañ koy jiiñ jinne yi, parce que te loolu est-ce que nekkul di influence nit ñi pour par rapport ak tax nit ñi def li ñuy def?
Reewane leen jàpp. Bala ngaa rey nit dëgg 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 sax da ngay def lu bon yooyu ñuy def, seen naan yu bon yooyu. Ndax nit doo ko ne jàkk xool mu di la xool nga di ko rendi ci tegay bopp neen, déedéet. Dug tey kese tayef rek la, topp sa bakkan, loolu rek la. Waaye du jinne, du rab, ak reewande ak tayef ak bëgg àddina, bëgg nag loo defare sa bopp te xamoo doom ji tax nga di ko def di nga fekk njariñam déet, xamoo ëllëg nu muy def it ëllëg. Waaye nag yow am nga dumay Yàlla ëllëg, am nga ko ci àddina, bala ngaa dem di nga ko gis.
La ilaha illallah, bala ngaa dem di nga ko gis. Mais ñi ñu am ci nag beneen boo xam ni dañuy résumé rek parce que ray yi bari na, bala ñu ñëw ci xale yi ñuy sàcc, ndax moom bëri na déclaration yi ñu def ci wàllu élection yi. Am na beneen boo xam ni xew na, mi ngi xewee ci fi nga xam ne moom mooy xaw ma sax or Ndakaaru, mooy rey sa wujju, doomu wujju percor. Loolu tamit lan la?
Ah.
Sa wujju percor ko nga jotoog moom, mere ko, jël doomam yóbbu rendi.
Te uuf sa doom, gàddu sa doom, dindi 20 dërëm jox ko, ne ko ñoon de ma jënd la soow. Nga ànd ak moom ba ci biir tabax, nga ne ko deq ay tànta baal ma, ay tànta baal ma jooja bëti yërmande yi mu la ne jàkk ne la tànta baal ma, baal ma, dootuma ko.
Oh.
Nga ne ko faseet rende or yor sa doom, nga defee ne doom jooja di nga ko jariñoo. Yàllaa ngi lay gis. Te noonu nga ko def yomal xeyam, noonu la ñu lay def. Doo doog saa yu ñu la rendee ba nga dem ba tane rek, ñu daal di tegalaat paaka ba buftal nag, ba Yàlla sunu borom di samp gindam bi. Loolu du dakk. Doo noppalu àddina, doo noppalu àllaaxira. Lu ko jar bon ak soxor, iñaane nga kee kii nga xam ne mooy taaw ci baayam di taaw ci yaayam, nga ne ko fàppi rindi te yor sa doom. Yow boo seetee sa, boo demee ba wéete sa ngegenaay sax, war nga ne lii ma def ñaaw na. Ndax di nga ko tal li ngay isaab bi nga am fii la ngay am yomal xayaama ko raw. Yàlla du ko bale mukk. Jël ba kanam nit te tey ko, te tey ko, Yàlla du ko bale. Jël alali nit te tey ko, Yàlla du ko bale. Nun ñii di liggéey nga xam ne noo ngi ci lii di ko liggéey te Yàlla tax nga def ko, te li ngay def xam nga ne mënoo ko, moomoo ko, yomal xayaam mu ngi lay xaar. 3 fan yi bàmmeel day am. Toujours ma di leen ko wax, nan leen seetaat Yàlla te delluwaat ci Yàlla. Rey bi métti na.
D'accord, rey bi métti na. Alors tey su ngeen toogee gis ni mi ngi commencé bari ci mel noonu yéen ci jamono yu ñu toll nii ak enlever xale yi, xale yi ñuy sàcc, maanaam bëgg naa falu wala bëgg naa def nangam, jiiñu ñu kenn, nga jël doomi jàmbur yóbbu, xale bu ndaw ñu teg ko ci buntu kër gi wala teg ko ci couloir bi nga yonu yóbbu. Yéen su ngeen toogee gis yi ni mel, wala bëgg naa amalal cambriolé magasin jàmbur, jël fa ay millions yu bari. Léegi dafa commencé bari ci réew mi. Ndaw si dugg na ci banque bi récupérer xaalisam, waa ji dugg ci oto bi mel ni kuy jouer film, mu dugg toog, naka la na jiis rek mu jël loxo bi, jël pistolet bi teg na ko, indi li nga saaga jaar fu bon. Léegi bu ngeen toogee léegi te loo xam ni daawoo ko dégg Ngeen toog léegi yéen en tant que ay saltige, ngeen toog di gis lii.
Ah, lu waay def boppam, waaye nag li ngeen lu ñaaw la, ndax kii daa bàyyi njabootam, bàyyi boroom këram, bàyyi lu mu war a def lépp, wékk lépp ci loolu. Mu def ko ba noppi nag dem jël xaalisam, dugg ci oto, nga fekk ko fa teg paaka ci putam wala nga teg pistolet ci gémmiñam, jox ma mbaama rey lu jar ba kanam mu jox la ko, ànd ak i jooyam ak naqaram ba yegg këram, du xam nu muy def njabootam. Xoolal loolu, ndax ku la ko defee dina la neex.
Te yéen ñi daaf tayef la.
Te nag tayef la kay, ñi naa jinne la.
Maanaam yow gëmoo ni gars yi li ñu wax naan ay xale bi dafa am jinne yee dugg ñi ñee ak rab? Non, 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 yenn yi da nga ni topp sa naf su bakkan ak reewaande la.
Xam nga jinne yi fu mu ne, ñu ngi ci seen bopp. Waaye du ma ne jinne amul, du ma ne malka rab amul, ndax rab ak jinne ñoo ànd te am na. Yaa ngi dégg lii ngeen di jiiñ jinne yeeg malaaka yi, du benn jinne, ak réewande la, ak soxor ak iñaan ak sa bopp, sa bakkan, loolu rek nga topp. Waaye nag ay waay, ba ëllëg, ëllëg nga ngi dikk de, du jaas de. Billaahi wallaahi taala, dee ci boppam mii reyee tax bis boo xamante ne wër na wër gisatut ku mu rey. Yàlla sunu borom da ko naa ku fa des, mu ne man dong dee maa fa des, mu ne kon dangay dee. Kon nag nañu sóoraale loolu ëllëg, dañ ko sóoraale, dinañu laloon di joor de, te ba laay du jaas. Xaw ma sama tey, xaw ma sama ëllëg.
D'accord, ok. Léegi dañuy dugg ci wàllu woyu politique bi nag, parce que vraiment soog a ñëw ci nawet bi, ñëw ci sarax yi, tëj émission bi. Wax dëgg Yàlla, ndax am na lu bari loo xam ni war nañ ko wax, c'est-à-dire ci buñ ne politique, maanaam avant ñi ñëw ci concert casserole yooyu ñuy wax, ñu bëri sax xamuñu luy loolu, ndax gëj na am jëpp jamonoy Ablaye Wade. Mais problème bi mooy ak Senghor, problème bi mooy maanaam xale yi ñuy jël, xale yu ndaw yi ñuy sàcc, lan lañ ci jublu? Parce que daan nga wax ni ne dee leen téye seen doom.
Toujours ma
Bu ñu xoolee sa émission yi Walfadjri ya nga doon wax, déclaré ko ca bitee yi, mooy dee leen téye seen doom.
Waaw, téye leen seen doom yi da toujours ma di leen ko wax. Te it nag wax dëgg Yàlla, léeg-léeg xale génn day fo, yow yaa ngi fekk nit ci école muy jàng, nga nax yóbbu, jël yóbbu, ndeyam dootu ko gis, fu ne mu fa dugg ko génn. Ak njureel ni mu mettee, nga jur doom wala juróo doom, nga dem sàcc doomi jàmbur yóbbu ko ngir sacrifier rek, sacrifier pour ne sama àddina neex. Ah, dina neex àddina de, waaye du neex àllaaxira. Bàyyi leen sacrifier doomi jàmbur yi ngeen di rey ak bakkan yi ngeen di rey. Bàyyi leen ko, sàkk leen sarax te bàyyi li ngeen di def, ndax àddina wéyut de, te billaay day ñëw, bés boobu day ñëw de. Kay bés penc yal na fekk nu jiital lu baax. Waaye nag foo toll yaa ngi rey, yaa ngi xool nit foo koy jaar ba rey ko, yaa ngi seet nooy nangoo alali nit, ubbi nit dajji manga siinam, dugg ci biir bitik, jël paaka teg, mbaa nga jël sa pistolet teg, booy wax ma di la rey. Lu jar ba kanam bala nga maa rey ma jox la li ma am. Danga koy jël ba noppi nag rey boroom, nga jël alalam ba noppi rey boroom. Defe na nag yaa ngi ci àddina ñaw def naa nangam ay ëllëg. Xool leen ëllëg, seet ëllëg, bàyyi leen sacrifier jàmbur yi, bàyyi leen alali jàmbur yi. Lu la waay jox ci alalam te jox la ko ci lu lew, yaa ko moom. Waaye di sacrifier, di njublan, di tappale naa jinne yeeg rab yi la. Déedéet, du benn jinne, du benn rab. Topp sa bakkan la képp nag, topp sa bakkan la.
D'accord. Moom saltige, wax dëgg Yàlla, waxtaanam yëpp bu ngeen xoolee soit télévision Sen TV, Walfadjri, comme même communication bi la, lépp lu muy jàng lépp day jiital Yàlla suñu borom. Moom taalibe Serigne Babacar Sy bii nga xam ni gëmul kenn kurul Yàlla ak yonentu bi ak Serigne Babacar Sy. Waaye nag dañuy avancer tuuti rek, ñëw ci li nga xam ne mooy fan yi ñi ñaa ngi koy dégg, parce que mu jaaxal xale yi sax, te xale yaa ngi ciy topp, maanaam concert yi naan concert. Man pour bañ na concert sax, man Youssou Ndour laa foogoon mooy tëggal Sonko wala Wally Seck, waaye ay bool laa gis. Man daal timis gi dafa jot rek, te heure bi ñu ko dàkk nag moom ci jaaxal. Lu tax loolu? Maanaam timis gi jot te nawet bi ñuy tëggi bool ngir sa intérêt bopp.
Ci jullit piir ñi nekk seen jàkka ji wasifa baa ñuy julli, nga di leen tàngal ba duñu xam li ñuy wax. Ay boobu bàkkaar ko xamal te tëgg weñ baaxut. Yow yaa ngi yor njaboot ak njaboot a ngi dëgg la, yaa ngi fi mars. Bul def loo xam ne naqari na Yàlla, loolu neexul Yàlla de, te neexul yonente bi, ndax waxtu wi ñu ko defee la julli, ñépp ñi nodd, nga daal di jël say pot di tëgg wala nga jël sa.
Moom ma si jaaxal daal man. Yàlla nag moo yor nguur comme ni nga ko waxee, mais daal man affaire boobu jaaxal na ma lool.
Jullit piir dina ko def, ndax loolu jullit piir dina ko def. Ay seetluwaat leen seen bopp te dellu ginnaaw. Nguur Yàllaa koy joxe de, moo koy xañee. Bu neexoon Yàlla tey jii Macky Sall du yendu ci nguur ga, ndax maara day taali Yàlla tere. Su jëloon ba kanam du fa yendu. Yàlla tere, Yàlla bu mu am, Yàlla na yéex. Soo xamante ne Yàlla nee na ko fii nga yem it, fi lay yem. Waaye bu fekkente ne Yàlla nee na ko wàcce goy, day continuer rek, du jeex. Nguurug Yàlla rek a du jeex.
Waaye nguur gu mu mënti doon day jeex, nguurug Yàlla du jeex.
Sonko it jàpp nañu it bu Yàlla ni day toog, macha Allah, li war a am dafay am, ndax Yàlla moo yor programme. Comme ni nga ko waxee.
Yàlla mooy moom programme, moo xam kay falo. Yàlla bu nee Sonko mooy toog, kenn mënu koo teree toog, xeex kook tëj kook def lu mu manti doon, tànk bakkan baa ngi dund rek dina toog, kenn mënu ci dara ko dul Yàlla. Yàllaay fale. Yàlla na noo ngi na ñaan Yàlla sunu borom lu ci manti doon rek Yàlla na ànd ak jàmm.
Te gën ci Comme li nga wax.
Te nu tal ko. Bu àndee jàmm, nun ñëpp nu am jàmm, gën ci Sénégalais yi, gën ci ki nga xam ne moo koy xëccoo. Lu waaye di bëgg lu ne Yàlla na la jig. Lii daal moom la ñu ñaan. Ñaan nañu nag Yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar ak Serigne su baax si nga xam ne ñoo fi ne.
D'accord, mais ci fi nga waxee ci gàttal ak maanaam bool yi ñuy tëgg daal moo la ci xaw a déranger, te nee nga dafa am lu muy indi.
Waaw, dafa am lu muy indi. Bool yooyu ñuy tëgg baaxul, day joxe crise, surtout xale yu ndaw yi, surtout nawet. Léegi la, waaye bu nawet masaa jot kenn du tëgg. Boo ñaanul permis te at sabar sax di su ko tëgg. Tey nag ca mag ñi la woon ba sunu jonni tey, weñ baaxut, kenn du ko tëgg nawet. Day joxe crise.
Ok, d'accord, foofu rek dafa wax rek pour masale. Léegi nag dañuy ñëw ci wàllu géej gi, parce que wax dëgg Yàlla soog a ñëw ci nawet bi, dañuy gis ni daaw defoon nga ay révélation, waxtaan ci yenn télévision yi mag yi, bi ñu xoolee sa parcours da pare yóbbu ay sarax ci biir géej gi. Mais ren dañuy gis ni avant sax dara di xew, sept personnes dee nañu, xale yu doon def bac, xaaruñ sax seen résultat génn.
Mu ngoog, xaaruñu seen résultat génn. Am na ñoo xam ne seen résultat génn na te fekkewuñu ko. Te géej gi day jël, moo bu géej gi jël, nit ñi jël, sunu borom Yàlla di jël ak ku fi des. Ay moytu leen géej gi, moytu ndox mi te téye xale yi.
Chaque jour nga wax ko te duñ téye.
Toujours ma wax la ko, dee leen téye xale yi, dee leen téye xale yi. Dëgg la, kenn mënta téye kenn, ndax ba ngay dugg sa néeg toog di noppalu sax, ñu daal di ne coret daw génn. Waaye nag ku seet Yàlla, seet yonent bi, xam ne bakkan daa neex na lool. Man de lu ma koy xañ du ma ko def. Lépp lu ma xam ne yaa ngi may xañ sama bakkan bi, ma baloo la te dem.
D'accord, mais da nga xëy benn jour sax yeewoo côté boobu, parce que sa tuur yi bari foofu la nekkee, muy côté Lac Rose li fa xew, nga toog gis ni am na juróom-ñaari njulli yoo xam ne dugg nañ fa des fa. Bi nga yeewoo, ni nga ko gisee ci guddi gi, noonu la mbir mi demee.
Ah, gis nga Lac Rose googu daanaka amoon na fa am atam, yàgg na. Juróom-ñaari njulli ñoo deen deeni biram ndaw ca géej ga lab. Juróom-ñaari njulli ren jii, juróom-ñaari nit, Yàlla na ko fi Yàlla yemale, moo dee Lac Rose. Te it nag xale yi nañu moytu géej gi ak ndox mi tàng na, waaye ku tàng demal tànk ci robinet ba root sangu, mbaa nga ubbi sa sangu, toog jaamu Yàlla. Tey fu ngeen toll nag di julli, doomi jullit jullit a koy sàmm. Heure boo sëppee say tag, Yàlla mere na ki nga xam ne daa yeewu te julliwut, ñaan ko. Nee na moom li mu yor du jeex, te ku ko ñaan rek la bëgg. Boo xëyee julli ba sell, jàpp ba sell, sangu, jàpp ba sell, ñaan ci Yàlla sunu borom la nga bëgg, Yàlla dala koy defal. Ay waay, day leen dégg ndigal, topp leen Yàlla, tey julli ñaari rakkay, tey julli waxtu Yàlla yi, di ñaan sunu borom. Yàlla mere na ko ku xëy yeewu suba ba jant so te julli woo. Te nag doomu aadama la Yàlla sunu borom may nga xëy suba ba jant so, dëppoo sa suuf, sa bakkan bii ci suuf, deewoo ca bés ba.
D'accord.
Muy xar, muy gaynde, muy lu mu manti doon, boo xëyee julli woo rek doo génn bés ba, foog nga dee ci bés bi.
La ilaha illallah.
Doomu aadama rek la ko Yàlla may.
D'accord, donc ci li ñuy ñëw moom mooy tamit nawet bi, gis nañ ni soit est-ce que parce que météo wax nañu, mais ñu mel ni yéen it saltige yi dañ leen faral di déglu ci nawet bi ak li ci xew, ndox dina bari wala du bari?
Ah, loolu nag Yàlla xam, man duma Yàlla, ndax xamuñu dara, Yàlla rek la ñu xam ak yonent bi, sëñ Babacar. Waaye nag xam naa ne de bu jaaree fa mu daan teyit li mu gis, ndox dina bare. Yàlla na ñëw te jignu nag, ndox dina am. Fii mu ne nit ñi dañoo tiit.
Waaw, parce que Ndakaaru soxlawuñ ndax inondation yeeg Kër Massar yeeg yooyu la ñuy xalaat, mais def nga déclaration bi kan doon ndox dina am incha Allah.
Ndox dina am bu ci Yàlla àndee. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko. Yàlla na nu dem ba génn ndox meeg jàmm, waaye ndox dina am. Yàlla na ko Yàlla lewetal. Ñi nga xam ne ñoo nu jiitu, yàlla na Yàlla seral seeni yàq, yeesal yërmande ci ñoom. Waaw, waaye ndox dina am.
Ndox dina bëri quoi, maanaam ren taw nawet bi dina am ndox incha Allah. Am na benn tawat bu ñuy déclaré fan yi, peut-être biñ la laajee ci suuf nee nga ñu man de gisuma ni sax wala seetiwuma xam ni dafa feebaram déet, waaye am na lim doon jariñ sénégalais yi te ñu ngi ciy dégg yeneen wax, muy Iran Ndao bi ñuy déclaré ni dafa tawat, te yaakaar naa loolu ak dund am.
Waaw, ah waaw, Yàlla de, Yàlla dee la jëkk a bind, wére di la jëkk di teg ci wér. Yàlla dee la jëkk a bind, teg ci wére di teg ci wér. Kon nag boo yeewoo, boo tëddee, ñaanal Yàlla ne yàlla na ma Yàlla may ma yeewoo ak jàmm, ndax xamoo yow boo nooyee sax noo gi dina del seen déet.
Yàlla moom moom jaamam. Kii nga xam ne moom moo feebar te daanu gindi nag ci lépp. Alaaji Iran Ndaw mii daana nu gindi ci ñun ñëpp. Dina la delloo ci Yàlla, dina la wax li Yàlla bay bëgg ak li muy bañ, dina la ko tere di wax ci ñëpp nag, dinu gindi nun ñëpp. Nu di ko ñaanal feebaram bii ñuy wax, man day dégg, maa ngi koy doog a dégg, waaye maa ngi koy ñaanal yal na ko Yàlla yëkkati te bañ a tëral kenn. Moo gën yeneen wax yi ngeen xam ne ndax ñëpp a ngi wax te li ñuy wax xamuñ ci dara, Yàlla rek moo xam. Dama koy ñaanal daal.
Lu tax loolu Sénégal di wax ci la yow li ngay wax yow xamoo ci dara yow.
Loo ci xam? Xamoo ci dara, da nga bëgg boos rek. Man de lu ma xamul duma ko wax, lu ma mënul dara duma ci dugg, ndax jaam ak xëy Yàlla ak def. Looy def nag jiitalal Yàlla, ndax nun Yàlla rek la ñu xam. Ndax lu waay man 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 te jiitaloo Yàlla, soo ko defee Yàlla du nangu. Ñaanal Yàlla, ndax Yàlla moo xam, moo man, mooy joxe. Bakkan bu bopp bu nekk nag Yàlla am na lu mu ci def, waaye nag jiitalal Yàlla, ndax nun de Yàlla la ñu xam. Man de xaw ma kenn ku dul Yàlla, mënuma dara it, Yàlla moo man.
Maanaam daal dégg nañu tawet bi, soo ko déggee it rafet ci njott, ñaan Yàlla si borom Yàlla may ko mu.
Ñaan ko Yàlla mu wér ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla may ak wér. Alaaji Riwaan Iran Ndaw, yal na la Yàlla yëkkati te bañ a tëral kenn, yal na la Yàlla yëkkati te bañ a tëral kenn, Yàlla na nga toog ak sa njaboot gi bay raam, yal na Yàlla yëkkati la. Li nit ñi wax nag, man de tuub naa dégg gi, xaw ma dara nag, waaye maa ngi lay ñaanal jàmm ak wér ak wërsëg, yàlla na ko Yàlla defal ak sa njaboot.
Jërëjëf. Lan mooy secret? Parce que nag wax dëgg Yàlla dinañ résumé tuuti rek pour tëj émission bi nag mu jeex, parce que wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ni taalibe jox nañ ko bopp lool, bëri na ay turandoo lool, wàllu këyit lim ci ñaanal ci ay nit kenn xamul nu mu toll, moom saltige Fatou Ngom. Alors bëri na it jigéen ñoo xam ni taxaw nañ lu yàgg, macha Allah, Yàlla may na leen ñu am doom, macha Allah, ba ni ñuy wax ak yéen àdduna bi ñëpp la xam, parce que jaaroon nga Mbaboor mi Sen TV, jaar Walfadjri, télévision yu bëri xam nañ la. Donc ci wàllum tànk yu métti ak ndigg ñu ko xam, donc su dee sa tànk day métti nga jaar ci moom, wala bu dee sa ndigg day métti nga jaar ci moom, macha Allah. Léegi sax danaan la bàyyi naa fas, am na lu ma lay jox loo xam ne da nga koy xóoyal naan fépp fi métti yow day dañ, moo xam tànk, moo xam ndigg, moo xam bopp. Loola nag ay sekkeram la moom. Wàllum njurum doom it taxawal, Yàlla moo dogal. Mais lan moo si diggante secret nit ñi ak taalibe yi? Parce que nag wax dëgg Yàlla foo wax ñu ne mère Fatou saltige bi li ma neex ci moom dafa jiital Yàlla suñu borom.
Waaw, xam bu nu nax suñu bopp. Yàllaa nu bind, Yàlla nu bopp bu ne def na ci la moo cay def, waaye nag looy def jiitalal Yàlla, ndax Yàlla la nu xam, Yàlla la nu am. Man day mënuma dara, xaw ma dara, Yàlla laa xam. Di ñaan Yàlla it lépp lu ma jàpp nit di ko ko ñaanal, Yàlla na ci Yàlla topp, yàlla na ma ko Yàlla nangul ci barke Seydina Mohamed. Waaw, xamuñu dara, mënuñu dara, Yàlla moo man. Waaye nag la maam yi daan def démb ak bërki démb, nu doon na ko ba tey, noo ngi ci affaire njuru doom. Bu ci Yàlla àndee te Yàlla jubale no, bala nga maa la jox dërëm dangaa teg sa doom sa kaw lal.
Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko ci yow, maanaam bala nga maa fay da ngay am doom ba pare.
Waaw, loolu boo déggee ma di ko def, sama maam dala daan defal lu ma lay jox yaay siga, mu ne demal ba nga gis, demal da nga gis joojee nag man moom laa yor ba fii mu nekk, ndax loolu la ma waxoon.
Ak jigéen lu mu taxaw taxaw.
Jigéen lu mu taxaw taxaw taxaw, bu Yàlla defee nen ci moom, nen des ci biiram, dina teg doomam ci kaw lalam bu ci Yàlla.
Loolu danañ ci ñëw prochaine émission, da ci doon résumé tuuti rek. Léegi nag ci wàllu kayit tamit, macha Allah, bala nga maa fay da ngay xaar ba sa kayit.
Ba sa kayit génn bala nga maa fay.
Ñu bëri loolu lañ la nawee ah par rapport ak léegi ñaan gi, ñu bëri dañu jàpp ni yow da nga ni la sa maam ya daan def ba tey moom ngay def. Faj dafa am yoon, kuy ñaan Yàlla waroo fayee ko nit.
Déedéet, kuy ñaan Yàlla te xamoo dina nangoom déet. Moom boo fayee koo nit, fab xaalisam lekk, alalam lekk, li nga ko defal gisu ci dara, moo na di nga tëdd ci bàmmeel te bala ngaa jàll siraat danga koo fay.
Leer na la sax, macha Allah, li ngay def dina ci am résultat.
Waaw, bu ci Yàlla àndee, looy def rek ñaanal Yàlla, ndax Yàlla mooy def, moo man, mooy def, mooy dindi. Nu di ko ñaan Yàlla nag, lépp loo xam ne toog nañu ba defal ko nit mbaa nu wax ko ko di ko ko defal, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Mohamed.
D'accord, ok, ci résumé pour ñu tëj Mañaan, donc bokk na ci it koo xam ne macha Allah day seet nag, parce que nag wax dëgg Yàlla nee na du ma faj te xooluma, soit ak d'accord ak ku mën a doon, soit moo xam sama loxo, moo xam ndox mi, moo xam kurus gi. Du ma seetee ci petaaw, du ma ko def, waaye loxo, ndox, kurus, foo mën a nekk ci àdduna, bu ma ko tàllalee dafay mel ni maa ngi janoo ak yow.
Ndey ak sa turu baay day mel ni yaa ngi toog di nga gis li ma la wax, waaye mënumaa faj kenn nag te xooluma ko ba xam fu may aw, ndax loo gisut doo xam foo koy faaw. Booy nas puso doo jaar ca bunt ba. Waaw, mu ngi noonu nag, bala ngaa ñëw dangaa nas, te bala ngaa nas dangaa gis bunt bi.
D'accord, léegi joxeel sarax yi, parce que nag wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ sa secret sarax yi, nga tëj ñaanal waa réew mi, ndax am na sarax yu bari yoo xam ni da nga ko doon joxe ci nawet bi, ndax ku ne xam ne ni nawet dafa am lu muy àndal ngir Yàlla.
Am na sax lu ma war a defiwaat géej sarax, parce que géej fii mu nekk dafa mer te nawet bi dikk na, te ndox moo xam ne sunu wàcc na géej da koy gëqaat bu génn ci biti.
Gone yi nag dañoo xamul te dëgër bopp. Dëgër nañu bopp, ñu naa dañ koo xabtal ak rab la. Déedéet, reewande la képp, reewande la. Moytu leen géej gi, maytu leen ndox mi, sàkk leen sarax boroom kër bu nekk.
Mais da ngay gis ñu jiital seen doom yi ànd ak ay xale ndaw dem ak ñoom.
Toog di leen toog di nàmpal sa doom, yebal perlit ba muy dem ca ndox may dikk. Loolu moo la am na benn jigéen boo xam ne saaga naa ko foofa keroog, lu ne laa ko yëkk ci biir géej gi. Ma ne ko li tegoo ko ci yoon. Ah, looy wuti géej? Toog di xool dong, ufal sa njaboot. Boo bëggeem ndox, neel aye may ma ci ndox, ñu tànqal la ndox nga may yóbbu sa kër boo demee sangu. Waaye di wàcc sa njaboot ñuy dugg ci biir, nga toog di nàmpal fa perlit daw wuti ndox ma, nga toog di ree. Loolu foo ko teg? Dalaa la jël ay waay.
Donc léegi nga dimbali gars yi, parce que ñu bëri xam nañ la ci sarax yi te ñu ngi lay xaaraat, ndax am na sarax yoo xam ne yaa ngi ko doon déclaré chaque année. Kon duggaat nañ ci nawet bi, nga déclaré sarax yi nga xam ne yaa ngi ko doon joxe rek, ndax nag ñu ko xam moom, macha Allah, ci wàllu sarax moom ak soxla boo mënti am, ku mu ko génneel Yàlla faj sa aajo. Mais sarax yi moom bëgg nañ nga joxe ko nag directement, baaxee ko nit ñi, Yàlla dimbali leen. Ñi tabaski it ñu ngi jëm ci tabaski bi, lan ngay wax? Parce que nag wax dëgg Yàlla, démb rek ñu ngi koy waxtaanee ci émission Mbabor mi kani ngor, nit ñi amatuñu ngor, rawatina xale yi jigéen ñi. Soxla benn bés dong la mu jeex. Bisub tey bi ñu ngi naan barkaat démb lañ tabaski woon. Ok, lan ngay wax?
Sa jëkkër sonal ko, mu def lu mu mënut, bu tëddee du nelaw guddi, du am jàmm. Diw dafa feebar, dara feebaru ko, xalaat lay def. Te période xaw loolu xale yi wax naa séance bu métti day dofloo nit. Rab du rab de, xalaat yu métti jigéen dina ko teg jëkkëram. Ndax sama moroom am na xar, xaram diw ma nga di ma indil lii, lii lu ma koy doyee, nan laa koy def? Te xamoo fu mu ko jëndee. Xar mi yow moomoo ko. Kii nga xam ne moo rey xaram mi omal xayaam yomal xayaam moo ciy war nga ne ci ginnaawam. Kon des bul teg sa jëkkër lu mu mënut, bu ko teg lu mu amut. Boo amee dimbalil sa borom kër te Yàlla tax. Man de sama borom kër bii nelaw, barke salaatu fatiha, at mu jot ma yeewal kom xar. Ba ni mu dem.
Jigéen ñi léegi wala nga nekk ak sa baay dem jënd greffage su 300 000, sa baay amul xar.
Sa baay amut lu jar lu ko amutam xar, amut lu ko jar. Nga jël 60,000 wala 100,000 di ko jëndee greffage ak koddaay ak col, wocc sa ndey ak sa baay, ñu toog de fu ne ñu du fa dugg ak a génn. Waa papa du nag tabaski, waa papa xar mu bon mi jaaduwul de. Xamu fu papa yaa ngi teg sa greffage 300 000, sol sa robe 10,000, sa papa amutu dàll, amutum xar, te lu ñu jox nga xeeb. Booleeg sama papa kenn mënta dëkk moom, sama yaay dafa bari wax. Ah, loolu yëpp day alak, day sonal nit. Te it ñaanu waajur dafa baax lool. Jiital leen ñaani ñaari waajur. Lu waay di bëgg lu ne ba di ko def, jiital la sa ñaani ñaari waajur. Saa yoo demee ci sëriñ ne asmaltu nafli, nee na la ndax am nga sa ngërëmul ndey ak sa ngërëmul baay, moom la la Yàlla sunu borom di jëkkay ma laaj.
Léegi ñu ñëw ci sarax yi, parce que rek tabaski bi moom, wax dëgg Yàlla, wax nga ne nañ jiital ngor yi, bañ a topp suñuy bëgg-bëgg ak suñu su bakkan, te xam ni yorob 100 000 francs di wër xaru 500 000 moom, loolu moom wax dëgg Yàlla da ngay sonal sa bopp. Léegi nag ban sarax ngay joxe ci nawet bi, wax dëgg Yàlla?
Ban sarax la ñuy joxe? Boroom kër bu nekk, bu fekkente ne mën nga ko defal 7 kilo yu dugub.
7 kilo dugub.
7 kilo mboq. Jëndal sa galaas def ci. Ñaan ci Yàlla lépp ser. Nuy dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yal na nu Yàlla génne ci alhamdulilahi rabbil alamina. Fu waay toll, sarax nag dina dimbali. Sarax mënta faj de, waaye dee sax sarax mën na ko faj. Mës naa ko fee wax. Benn waay boo xam ne bàyyi mësta am doom, ba am benn doom bu góor, mu dem ci seet góor gi, seetal ko ne ko yow de di nga am doom, waaye doom bu góor boobee bis bu demee ba mat a takk jabar, bis bu ñu koy mayee jabar ci lay faatu. Góor gi nee naa dégg baay rek, ndax man daal sama moroom yëpp dañu naa papa papa, te man mosuma dégg papa. Mu ne ko di nga ko am nag, waaye jant ba nga koy amee rek ba mu ñëw, bis buy am jabar, guddi googee ñu ko mayee jabar muy sëy si, guddi googe lay faatu. Mu ne naa dégg papa. Mu dem ba ñu demee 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 dem ba nga xam ne xale lu góor gi am na 20 at, xale yu jigéen ñi dëkk ba bi réew ma yëpp moo fa dàq xale bu góor bi, xale yu jigéen yëpp ne ko dan. Mu dikk ne papa damaa mat a am jabar te damaa bëgg jabar. Mu ne ko, mu daal di jooy ci néegam, daal ne ko dangaa bëgg jabar, defal naa ko, des na. Mu dema dem ba am 25 at, ne papa luy doy doy na, 25 at góor gu ko yor war a mën a takk jabar, te damaa bëgg jabar, bëgguma mooy. Baay bi daal di ne ko baax na, dégg naa la ba ñetti yoon, ba ko ñeenteel nag baay bi ne nag ah léegi nag naa ko wutal jabar, gëm Yàlla, jàpp ci Yàlla.
Ci résumé.
Ba mu ko defee ñu di ko takkal jabar, mu dem liggéey moom xale bu góor bi, wàcc xiif lool, añut, taaj ko reer, Benn waa Yàlla jóge fee dikk ne masata ngir Yàlla.
Benn waa Yàlla jóge fa la ñëw, salaamaaleykum, damay yalwaan.
Waaw.
Ngir Yàlla.
Mu daal di wëlbati ko ne ñokket, fekk na mu raxas bay bëgg a tiim kii ba daa ubaat bool ba bu jekk, ne ko yëkkat, ne ko am Yàlla jox la. Ci reer ba daal di tëdd ko xiifam, waaja lekk ba regg, ñaanal ko ne ko yal na nga gudd fan, daal di génn dem.
Yàlla nga gudd fan.
Waaw. Yàlla sunu borom daal di koy tenk ci guddi googu la fa jabar ji war a sëy si. Ñu dem jëli jabar ji, baay bi xamut lu muy def ndax jooy. Léeg-léeg mu ne ko yaa ngi fi, baay bi léeg-léeg mu yër doom ji rek jooy, dellu néegam, jàppoo ko jàppoo ko ba jabar ji sëy si ba dugg ci néegam ba ñu fanaan ba bët set. Jabar waa ji génn sangu romb baay bi dem nuyu ko. Papa ji ne ko diw yaa ngi nii, mu ne ma ne ko foo jaar ak loo def ba tax lii am, ndax man de dañu man loo taxan boo ma nee jabar ma ne la doo takk jabar, dañu mënoon bés bu la Yàlla mayee nga ganee àddina ba mata am jabar, boo bés ba ngay takk jabar ci ngay dee, bés bi sa jabar di ñëw, foo jaar ak loo def ba tax li Yàlla def ko. Mu ne ko man de papa jaaruma fenn, lu benn waay Yàlla daal ñëw na fii, fekk na nag damaa xiif ndax ku ndékkiwut añoo reer jot ñu taaj lab añ nga reer nga war koo reer, nit di yalwaan ngir Yàlla, sàkk leen sarax ngir Yàlla, ma yëkkati reer booba saraxe tëdd ak sama xiif, lii dong ma moo ma muccal.
Kon sarax boobu mu joxe noonu tey moo yokk fanam wooyu, macha Allah.
Moo tax nag sarax baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Fan dina ubbi wërsëg. Waaw.
Jërëjëf. Aywa, moom ku ko xam na xam ko sarax yi. Léegi nag lan ngay ñaanal njiiti réew mi nga tëj ak waa Allô Sénégal?
Xanaa yi dolli yërmande, tey ñaan Yàlla sunu borom li gën ci moom yàlla na ko Yàlla def. Su toog gënee yàlla na ko Yàlla defal, bu toog gënut it ah Yàlla moo xam, ndax kenn xamut ko du Yàlla, Yàlla daal moo xam kiy toog. May ñaanal nag Sonko di sama sët di sama doom, moom mag ki yëpp samay doom lañu, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla kenn ku ci nekk daal na nga xam ne jullit nga, te lu mu yàgg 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 di nga laloo sa ndijoor. Nañu bàyyi bon yi nga xam ne moom la nit ñiy def. Loolu laa leen di ñaan, bàyyi leen manifester yu métti yi, tëggi bool yeeg yooyu yëpp wàññi leen ko te wàkkiru ci Yàlla, kay faru Yàllaa ko xam.
Jërëjëf. Ñu ngi gërëm fondation Service le Sénégal moom ci turu Fatou Ngom, parce que moom mi dafa yor association boo xam ne day dimbali néew ji doole yi. Ñu ngi gërëm fondation Service Sénégal, Madame Faye Sall, ñu ngi koy gërëm ndax wax dëgg Yàlla moom jabaru président la, soxnaam la, waaye teewul mu seetaanu ko benn yoon, ndax heure bu tabaski jotee gis ngeen li muy joxe ci ay social, kenn xamul nu mu toll. Barki dem saalu enveloppe laa seen saalu enveloppe. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi lay ñaan nga dimbali ma lillaahi wa rasuuli, jumaa yi may defar nga dimbali ma ci ba ci déeni biram ndaw am na jumaa joo xam ne dama ko nisira defar te Yàlla tax bu tabaski gi paasee. Maa ngi lay ñaan nag yaag sa borom kër loo ma ci mën a dimbali rek bañu ma ko.
Jumaa de lu ci wàll def wala jàkk sa bopp nga ko defal ndax néegu Yàlla la. Maanaam fi ngay wax muy fondation Service Sénégal nañ la appuyer dimbali ci jumaa yi nga xam ne yaa ngi koy def.
Waaw, ak ñépp nga xam ne yéen a ngi may dégg, ñaan naa leen loxo, dékk leen sama loxo nag ngeen jàppale ma ci jumaa ji ma bëgg a defar ci déeni biram ndaw. Am naa yu ma defar nag, am na ñu ma jàppale it, waaye maa ngi ñaanaat ndimbal.
Jërëjëf. Bokk na ci yi muy faj yu bari yoo xam ni problème yi moo xam ci wàllum sarax, boo bëggee xam sa sarax wala sa gént wala nga am loo xamante ne si nekk na ci yow wala say affaire dëgër, moo xam wàllu kayit, moo xam soxla boo mënti am doo, rawatina jigéen ñi taxaw ñi quoi. Moom nag yooyu moo ko affaire, waaye tey mënu cee sori ndax ci li mu jugee ak dëj bi mu jugee, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yéex a fayante. Alaaji ma jooju si mu nekkoon saltige Fatou Ngom fii ci Ndakaaru. Yéen ñi ko soxla nag mun ngeen ko woo comme fu d'habitude rek, comme ni mu daan jëflante ak taalibe yi. Jërë ngeen jëf.
Di gërëm samay sët, di gërëm sama doom yi ma nekkal.
Waaw.